Auzu billahi min asheytaani irrajim. Wala udwaana illa ala zalimin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi dellu si di leen nuyu, di leen gërëm ci déglu bi, di ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg akuk jëriñu. Kon fan yi nu weesu dañu waxtaane woon xare Badar, waxtaane it li ci ab jullit mën a jànge ci xare boobu. Tey jii nu ñëw dellusiwaat ci niñ ko daan defee, muy siiratu rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ginnaaw bu xare Badar jàllee, digganteem ak xare Uhud am na ay xew-xew yu fi am. Kon xew-xew yooyu ba tey danañ ci jaar nettali ko ngir nit ñi dégg ko. Ba tey lu mu ci mën a doon, ñu jéem ci jànge dara ci loolu ñuy dégg. Kon xam ngeen ni xare Badar mooy xare bi jëkk ci diggante jullit yi ak yéefar yi, mooy xare bi jëkk xew ci diggante jullit yi ak yéefar yi, doon xare boo xam ni may na jullit yi ngañaay lu kawe loo xam ni arab yëpp seere nañu ko. Waaye nag résultat yi xare boobu yi, ni mu neexe ci jullit yi doon seen mbégte, noonu la méttee ci yeneen wàll doon seen naqar. Ñi ngañaay loolu yi jëkk naqari mooy yéefar yi nga xam ni ñoom la yëf yi dal ci seen kaw, ak moo xam nag waa Màkka la wala yéefar yu nekkoon ci wetu Madina, ndax ñoom liñ gis mooy yëkkatikuk jullit yi ak ngañaayul jullit yi am na lu mu leen di yàqal. Ginnaaw kuréel boobu, ñi nga xam ni yëf yi naqariwaat na leen mooy ñi ñu tudde ay yahut, nga xam ni yonente bi ba mu ñëwee Madina fekk na leen fa am nu mu doxale ak ñoom, waaye nag ñoom ñoo nekkoon Madina daan fa dund. Léegi li ñu xamoon ci wàllu diine it ñañ fa fekkoon xamuñ ko, kon am na taxawaay fu ñu leen di féete. Ñaareel ba it, biñ doonee ay boroomi xam-xam dëkk ak ay jaahil yoo xam ne ay kaw-kaw lañ ñu réer, ci ruuxale diggante nit ñooñu ci la ñuy jaar ñoom ngir seen wàllu économie di dox, ñoom yahud yi. Mu mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee ba taxawal dawla bu tegu ci aw yoon, am na ñaari mbir yum nangoo ci ñoom. Nangu na ci ñoom kilifteefu diine gi nga xam ne ñoo ko rawe woon nit ñi ba yëlife woon leen ko. Nangu na ci ñoom it ruuxale gi ñu daan ruuxale diggante nit ñi ngir seen wàllu économie mën a dox. Loolu it ba mu defaree diggante boobu, kon am na lu mu leen yàqal ci fànn googu. Kon ñooñu ñooy ñi nga xam ni ñoom daanaka ñoo gën a tar sax ak mbañeel ci jullit yi aku naqar ci ngañaay li jullit yi am ginnaaw bu Badar jàlle. Moo tax Alxuraan di wax ni la tajidanna ashadda annaasi adaawatan lilladina aamanu alyahuuda walladina ashraku. Muy ñaari kuréel yooyu, muy yéefar yi ak yahuud yi, ñooy ñi gën a tar ak mbañeel ci seen diggante ak jullit yi, ndax ku ci ne rek taxawug jullit yi ak ku yëkkatikoom ak yàqu-yàqu nga ci gis ci sa wàll. Ci biir loolu it Madina am na beneen kuréel bu fa nekkoon boo xam ni gannaaw bu Badar jàllee bañ gis ngañaay loolu yi, ñu gis ni ñoom seen teraanga mënatut a jàlle ci lenn lu dul làqutu ci biir jullit, làqutoo islaam, te muy Abdullahi ibnu Ubay ak ñi mu àndal, ñu leen tudde al munaafiqoon yi. Ñooñu it ñu ngi ci biir Madina, dafa mel ni naqar wu toll ni wu ca ñaar ñee am rek ñoom am nañ ko ci ñoom itam, ndax dañ see dugg nii ci saayir, waaye nag soxlawuñ ci dara. Mbañeel gu tar lañ nëbbu seen diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nëbbu ko seen diggante ak jullit yi. Am na beneen kuréelu ñeenteel bu fa nekkoon. Kuréelu ñeenteel boobu mooy ñi nga xam ni ay kaw-kaw lañ yu dëkk ci peggu Madina. Ñoom affaire diine ñoru leen, ak kéefër ak njullit dara ñoru leen ci, ndax ay kaw-kaw lañ yoo xam ne seeni xel jëngul jëm fenn lu weesu daal dañoo mel ni ay baahima yoo xam ne daal dañuy def mooy Luñ mën a sàcc ci juru jàmbur sàcc ko, ak di kar nit ñi, di leen dogale, di nangu seeni alal, yu mel noonu daal moo doonoon seen liggéey. Waaye nag problème mu diine sax du woon seen problème. Ñoom ñooñu it am nañ jafe-jafe, ndax jafe-jafe bañ am mooy saa bu Madina amee benn gouvernement bi taxaw di régler mbir yi rek, ñoom des na régler waale seen mbir. Kon ñooñu ñoom itam nga ñaay lii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gañe, am nañ ci aw naqar. Kon ñeenti naqar yooyu daje na. Kon loolu danañ ci xame ni ngañaay li jullit yi gañe ca Badar def na sabab ci jullit yi seen kàddu am doole, defal na leen sabab ci teraanga bu ñu am, muy fuñ leen teg. Waaye nag noonu mu sababee teraanga jooju ak kàddu gu yëkkati googu mu leen jox, noonu la sababee it nag ay mbañeel yu baree bari yoo xamante ni dafa daal di sosu ci kaw ngañaay loolu ñu gañe. Kenn ku ne ci kuréel yooyu nag di seet yoon wa mu gis ni moo ko mën a may li mu bëgg ci ak yàq ak xeexee ko lii taxaw, muy dina jees ji taxaw. Ndax yahood yi ña ngay def seeni pexe, mushrikoon yi itam mooy yéefar yi di def seeni pexe, naafiq yi nga xam ne dañoo ñëw dugg ci islaam, feeñal islaam ci kaw te fekk biir gi ak kéefar lañ nëbbu it, ñu ngi ci biir jullit yi, waaye ñu ngi def seeni pexe ak seeni war lépp lu yàqal jullit yi mbaa muy yàqal yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek ña nga ca. Ci biir loolu it waa Màkka ñu ngi xuppe di wax ne danañ fayyo, maanaam naqar wañ amoon ci Badar dafa mel ni cën luy bax ci seeni xol, ñuy sàkk pexe di seet pexe nuñ fuñ jaar ngir fayu. Bañ demee ba sàkk pexe ba dajaloo ci ay ba dëppoo ci ay xalaat, lañ dajale mbooloo mu baree bare jëm si Madina ngir xeex si ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xew-xew boobee la ñuy tuddee xaswatu Uhud, muy Uhud. Waaye jëkk yooyu yëpp nag xew-xew yi nga xam ni am na diggante Badar ak Uhud, ba tey am na ay xew-xew yu ci am, yooyu dinañ ci jaar ci ak gàttal. Ba ci jëkk mooy xaswatu Bani Salim ci béréb bu ñuy wax Kudur lañ ko defe woon. Loolu mooy yonente bi sallallahu la ko sabab mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa dégg ñu ni giru Bani Salim ak Bani Xatfaan ñi ngi dajale ay mbooloo ngir ñëw dal si ci kaw waa Madina ngir xare si ak moom. Waaye bi mu déggee loolu, bi mu ci amee lu leer ba xam ne ñi ngay dajale ay mbooloo ngir xare si ak moom rek, la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jóg daal di dajale mbooloom ay saxaaba, yaakaar naa dajale lu mat 200 gawar, daal di ñëw bett leen. Ba mu leen bettee nag, ñoom dañoo jóg tasaaroo ci biir xur yi daal di daw. Moom kon ba mu déggee seeni pexe rek la jóg jëkk leen ca pexe moom, dafa daal di dajale mbooloo ñëw fekk leen ci biir xur wa. Waaye bi mu agsee lañ daal di daw tasaaroo ci biir xur wi. Mu jëlee fa 500 giléem yoo xam ni daf ko faa jëlee, génnee xumus bi la ci des mu séddale ko mbooloo mi àndoon ak moom, kenn ku ne ci ñoom am ca ñaari giléem. Kon xaswatu Bani Salim ci Kudur noonu la demee. Yonent bi ginnaaw bu mu leen dàqee am na fa 3 fan door a dellu Madina. Xare boobu nag mi ngi nekkoon ci Sawaal ci atum ñaaral ci gàddaay gi ba tey. Ginnaaw day mel ne ginnaaw juróom-ñaari fan rek, ginnaaw bu Badar jàllee juróom-ñaari fan rek lañ ci teg loolu am.